Mu ñëw taxaw. C'est vrai que dama piège Lac Rose, mais man xaw naa daanu si piège bi. Parce que après ba ñu arbitre waa ji sifflé, dama ne xaaral ma waat sama mbër. Xam naa jukkoy xale yi dañuy mer. Ma woo ko ne ko kaay, looy bëre? Mu ne arbitre bu sifflé ma tàkk ci kaw. Ma ne ko bu ma yeb liñ la santoon ko bëre ngay bëre ak moom latéralement. Bis bu Lac Rose jàppee sa ngemb mooy làmb ji jeex na. Lac Rose waruñoo jàpp. Ñun waruñu bëre ak moom, dañ ko war a dóor mu wàcc. Du combat bi nga xam ne dañuy jàppante ak moom. Parce que fooram mooy bis bu dugalee loxoom ba téye la. Non, làmb ji day jeex. Moom nag mu nekk mbër bi nga xam ne dafa neex a digal. Li nga ko sant bu ñëwee ci làmb ji da koy tari à la lettre. Lu ci teg leneen.
Lu ci teg leneen.
Moo tax ma doon reproché waa Fass. Ma ne su Fass tey bu mu amoon ku mel ne Tafa Gueye, du ma ko def directeur technique. Dama koy toogloo banc.
Mais yow toog ba dafa mel ni déwén dafa ma commencé toog ban léegi ah.
Xam nga tax ma koy toogloo banc?
Léegi moom foog muy ñëw ban léegi moom.
Parce que keneen ku mënti toog banc, xale yi mën nañ la bañ a jox cër bi ñu jox kii. Tey bu waxee xale yi def leen nangam, dañ koy tari à la lettre. Comme sama poulain ni ma koy waxee nangam wala kët sam wax ko defal nii, mu def ko tari ko à la lettre. Du bokk ak ñeneen ñi. Tey Gris Bordeaux bu ko Tafa Gueye toogalee banc, bu ko Tafa Gueye ne hé lii laa bëgg, far force Gris loolu lay def.
En tout cas.
Moo tax ma ni kii warul nekk directeur technique, man dama koy gis ci face mu toog ci banc.
En tout cas.
Alors ba loolu amee ma woowaat mbër mi bi ñuy waaj a bëri, ma woo ko. Babacar dàq na ma sax. Ma woo ko mu ñëw, ma ne ko looy waaj a bëri? Mu expliqué ma lu ma ne ko déedéet, santum ñun loolu. Waa ji mer na. Léegi defal ni ngay def, traîner combat bi rek, moom amul patience. Soo ko joxee tàngal du ko yéey, du ko màcc. Amul patience.
C'est important li.
Waaw, amul patience. Day ñëw. Te crochet yow déjà liggéey ngeen si crochet boobu, crochet gauche ba pare. Crochet boobu rek boo la mën sonal te du la daal dafoo dina jàpp la. Loolu la xale bi ñëw tari ko à la lettre. Yàlla may ñu si ndam.
Mu réussir.
Yàlla may leen Dinañ ci ñëwaat ci adversaire yi nga xamante ne ñoom ñoo leen di xaar.
macha Allah.
Zarko aussi ci gani la bokk, ñu waajal digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Sa Thiès, mu war am le 22 juin. Waaye lu ko jiitu am na combat MMA mu war am le 17 mai.
Le 17 mai incha Allah.
Ca Côte d'Ivoire. Kan mooy Zarko? Papi Diop moom moo ko mënee jox comme niñ ko defee ak ki nga xamante ne moom mooy Liss Ndiago. Bu ko defee nag ñu ñëw waxtaan ak ñaari mbër yi, ndax ku ci nekk nag am na lu lay xaar. Ada Fass fii la toogoon barki démb, xam naa la Liss loolu la xam, moo tax mu bàyyi ko gis Zarko ñëw toog feneen. Aywa, nañ dem seetaan loolu te ñëwaat.
Waaw, wax dëgg.
Kan mooy Zarko? Ajuma Diallo.
Mooy siège waa Ndakaaru nag.
Ou bien Zarko, avec 11 victoires et 5 défaites. Un lutteur d'un parcours à dents de scie qui vit actuellement les meilleurs moments de sa carrière. Avec 6 victoires d'affilée, le pensionnaire de l'écurie Grand Yoff Mbolo, surnommé le Fou de Grand Yoff, va en découdre avec Sa Thiès qu'il a battu dans le passé. Après des moments sombres, Zarko était exilé en Europe, mais après son retour, il a su prendre sa place dans l'arène. Zarko, avec 6 belles victoires sur Mbaye Gouy Gui, Baye Mandione, Diène Kaïré, Niang Bou Ndaw et Gris Bordeaux, Zarko continuera-t-il sa razzia? La question est demandée à Sa Thiès.
Loolu le 22 juin lay am. Loolu le 22 juin la ci tontu moom Zarko digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Sa Thiès. Zarko ngi nii, dégg nga palmarès bi, dégg nga tamit jaloor yi mu def.
Dafa mel ni Zarko amul li ñuy wax ci moom. Gars yi dañ ne Dakar du saf safaat. Zarko moo ko weddi.
Mais Fass sonn nañu. Zarko tamit Fass la mujj.
Mu yéen.
Non, c'est pas un problème de Fass, c'est un problème de l'athlète.
Ndakaaru.
C'est pas un problème de Fass ou Samba ou Demba.
Non, suñu papa la ñuy tooñ rek.
Un athlète bu mel ni comme kii, ku ne bëgg na ko sa écurie. Un athlète boo xamante ne moment bi nga xamante dañ naan ah kii suba mu bàyyi làmb wala boog ah kii di léegi xale yi nangam nangam, mu ñëw gën a jeune xale yi ci jëmm, gën a jëm jeune xale yi ci bëre, gën a jeune xale yi ci esprit, gën leen a wan nan leen jàngal bëre. Ñu fi ba léegi diggante bi dafa leen jàngal bëre, ah. Dafa leen wan ne du ma seen morom. Amu ci benn combat bu ko inquiété. Kon nag léegi Dakar du saf safaat boobu amatul, proverbe boobu bu dee làkk la nañ ko dindi. Ndax Zarko dafa marqué époque am. Nekk def benn carrière boo xamante ne dañ naan peut-être à 45 % à 49 %, àgguloon 50 %. Après longue absence, mu ñëwaat yóbbu ko 100 %. Kat mooy taxaw tey jii ne tey jii bu faraloon ak Modou Lo du fi bàyyi Sa Thiès bëri jëg Modou Lo. Kuy xëccoo looy xëccoo ji? Titre roi des arènes. Dafay jaadu. Tey jii moo na fi bàyyi Sa Thiès mi ne Balla Gaye laa bëreel.
Toog croiser les bras, su bëriwul la Sa Thiès day xaar Balla Gaye bëreeg Siteu mu bëreeg moom. Donc àgg na la au sommet comme ñëpp.
Dëgg la.
Ah, mu ñuy won nag loo xamante ne dañ ko taamu ci man. Dama bëgg mbër moo xamante ne boo summeekoo amul kenn kuy wax ci yow zéro faute, xanaa ñu daan la ñu xam ne mbër day daanu. Man bañuma mbër bu ñu daan, sama mbër bu ñu daan. Waaye na nga pare ba ku la xool xam ne ah, kii de yàlla moo ñëw mu daan. Bien vrai que man sax damay weddi ay yàllaa tax mu daanoo, yàlla tax mu daan. Man loolu dama koy gedd ci làmb. Man làmb dama ne mérite la.
Du chance.
Te ñi mu doxantu seen kaw ay avenir u làmb la ñu ëllëg. Bu pare kon moom dafa jël, dafa denc, dafa def yëfu golo. Golo day lekk ba xaw a suur, laj def ci lexam gauche am, def loxo droite am, ndax xamul lu xew suba. Ñi mu daan ñoo ñëpp bu subaa mu leen di xaaraat ci mujjantalu carrière am. Mu doon mu naa doon ci xéwal ci moom ba pare. Su boobaa nag la ñuy posé Zarko ne ko waaye yow boo àggee fii ak 2 ans, fii ak 3 ans, ña nga tëraloon ngeen di may chance, nooy defaat? Kooku dañ koy delloo moom. Fu muy fu nu muy def ak ñoom ca yooyu jamono. Ginnaaw bu leen wanee lii ba pare, la leen war a wanaat fii ak 2 ans, fii ak 3 ans, sans ne pas dire Sa Thiès moo war a bëreel ak guñ fa.
Noteel loolu noonu li la père laaj ba ñëw ci jaar-jaaru Zarko bi.
Waaw, jaar-jaaru Zarko bi tey man lu ma yéem la, ndax Zarko dañu fekkee son retour. Zarko dafa ñibbi si Sénégal, mais lu ko indi Sénégal benn live la woon, live bu tàng jër diggante mu fëgg la, te fëgg la amel nañu bor, loolu man maa ko mën a seede. Ndax fëgg la ak Zarko dañu xas-xasloo, tëkkuwante tëkkuwante bu metti ci live. Fëgg la ne ko yow doo tege sa tànk Sénégal, Zarko ne ko nañ daje Sénégal après koor xaw ma après tabaski.
Jox ko rendez-vous.
Fëgg la gëmul lu muy wax, fëgg la ne day ñëw, Zarko ne day ñëw, Zarko jékki-jékki dugg ci avion yegg si, fëgg la ba léegi gisaguñ ko.
Fëgg la nee na bu ñu naanee ndox mu ñëw.
Nga ni?
Keroog nee na ma bu ñu naanee ndox mu ñëw.
Ah, bu ñu bëgg a yàgg de.
Zarko ko andi.
Loolu ah.
Nee na Zarko moom.
Fëgg la ak Zarko keroog tout saagante yu ñaaw sax na ma yàlla jéggal ci live yi. Ma doon séntu combat bu metti, Zarko xëy dagg biyeewam ñëw ba pare combat mu bàyyi ma ñoon taxaw. Finalement combat Non, balaa mbay guy gi moom.
mbay guy gi, mbay guy. Ah, Baye Mandione
moo taxaw, moom la moo gis taxawal.
Ok.
Ci la Jamaïcain.
Ah, Baye Mandione la bëral dëgg bëri mbay guy.
Non, Baye Mandione ñëkk a taxaw, mais mbay guy gi la ñëkk a bëreel.
Loolu la woon.
Ci la Jamaïcain waxee wax ju rëy ja.
Ah.
Ci la dëgg.
Ndax moo joxoon avance Baye Mandione diggante ba xoyantaan. Mu ne combat Baye Mandione Zarko du fi amee.
Waaw.
Waaye nag ci la xamante ne Baye Mandione Zarko ginnaaw bu mu ñëkkee avorté, ñu jox Zarko mi mbay guy gi. Mbay guy gi jamono jooju dafa naqari deret ci làmb.
Waaw.
Bëri doole, am entraînement, Aziz Ndiaye di ko fayal, muy am coach spécial.
Signature bu metti.
Ci militaires yi. Ma fekk ko fajar 5 heures du matin. Militaires yi yoroon Siteu. Militaires yi yoroon Boy Sey, yor ki nga xamante ne mooy mbay guy gi di ko entraîné ci camp yi. Mbay guy gi xeere wow koŋ di ànd ak Ndiaye Tine.
Boobu mu ngi sëy seen.
Bu entraîné ba pare day dem rue 6, lépp li fay yàpp ñu tegal ko ko mu lekk ko. Mbay guy gi nekk ci forme. Zarko mi xëy nekk ak ay boyam di naan café Touba fii, jël pain am naan teel a yeewu.
Bëri Zarko dafa métti de. Foog état jàppale la de.
Eh.
Waa bi mu ngi lay dugal ci camp bu garaaw.
Koy waxal li moom mi ngi lay provoqué rek.
Non, pour mu déglu quoi.
Mi ngi lay provoqué rek.
Non, pour mu déglu. Non, dama non provoqué wu ma, dama bëgg mu déglu. Pour
Émission bi dafa mel ni ak lii gën
Affaire baa ngi
Dafa am lu xew. Dafa am lu xew.
Wala lu war a dafa am lu xew wala dafa am lu war a xew.
Dafa am lu xew.
Parce que dama xam ne ñi jot a bëri Zarko ñëpp nguur da leen a dimbali.
Biir yooyu de bi booy bi.
Lay wax rek, boo wóoloo sa poos rek aca.
Yow ñi nga daan ñëpp maa leen mën.
Boo wóoloo sa poos rek.
Wuyul. Wuyul wuyul wuyul, bàyyi leen.
Mais est-ce que bii di Lamine.
Waaw.
Kii dafa def retour bi nga
Balaa may wax, balaa may tontu loolu, mu bàyyi ba mu bëreeg Ada Fass ba pare.
Loolu du combat waaye loolu demoo
Ba tey d'accord naa.
Yow ñi nga daan ñi nga daan ñëpp maa leen mën.
Man su foofu laay tontoo, bu bëree Ada Fass ba pare. Résultat bu mu fay jëlee.
Est-ce que lekkoo sama Est-ce que lekkoo sama avance
Mais wax na la, nee na moo
Non, man du maanaam ci
si toogaay bi nii
Yow koo daan maa ko
ci sport, ci sport.
Ñim daan ñëpp.
Yow koo daan moo ko
Non, dama la man ci sport. Je compte pas sur les paroles.
Lamine, boo jëlee boo jëlee Soo jëlee tey
Man je compte sur les actes. Man ay actes laay wax quoi.
Nangul naa ko len. Heure bu sumee ko da nga ne mbër maa ngi nii.
Nga ne mbër maa ngi.
Te loolu dafa jaadu. Dama leen di wax ne Zarko kafak ree yi muy def yëpp en dehors de l'enceinte. Mbër dama laa jàng de.
Aka maa la xam.
Billaay dëgg la. Billaay dëgg la.
Waaw, mais nag.
Daa sangu rek.
Mais bu duggee ci biir géew bi.
Non, maintenant nag.
Xaaral ma wax la leen.
Doom baay.
Xaaral ma yeggale. Bàyyi ma may ma rek ma daaneel.
Daa sangu rek waaye nelawut.
Heure bu duggee ci biir géew bi, mbër bi mooy ñëw.
Aka maa la xam. Ali Ndiaye, Ali Ndiaye livre la ma bindal ci yow.
Yéen ñaar. Ah, dafa am lu ngeen bokk toujours. Fu ma toog plateau bu ma toog wax naa ko. Bu ngeen nekkee biir géew da ngeen mën a ko tëdd seen kaw la, te loolu fooru mbër la.
Non, mais bokkul de.
Mbër da ngay miin, déglul ma wax la.
Bokkul de, du benn.
Kenn du ñeme géew, yéen ñaar da ngeen miin géew.
Non, bokkul, du benn nag, du benn.
Te billaay Zarko, dinaa la wax leen ñi nga jot a bëreel ñëpp.
Non,
Bu la neexee mën na leen tegal benn takkusaan ñëpp, booy bi tër leen.
Balaa ma lay tontu.
Ah non.
Damay xaar si résultat bii nii di ñëw.
Waaye loolu du combat.
Ci laa lay tontu.
Mbër, loolu du yow
Parce que foofu, parce que loolu mooy suñu ay mooy maanaam mooy suñu adversaire yoo xamante ni.
Boole na leen.
Boole nañu quoi.
Loolu du combat.
Non, waaw, ci yow sa xalaat.
Yow nii nga Yow nii nga toogee nii yow.
da ngay wax.
Mais sànq Aline Gueye moo ngi doon wax ne est-ce que Zarko lekkul avance?
Kii lekk na sama avance.
Avance kan?
Avance su Liss.
Non, Kéba, te yow looy wax nii?
Non, ci kàddu Aline
Feeñ na sa jébi de. Sama avance feeñ na sa jébi de.
Mais yow ak Lac Rose dafa metti woon te gii gis nga ni mu def Lac Rose.
Kan ak
Kii mooy gën a metti la ñëpp.
Yow ak Lac Rose seen combat dañ ko yàgg di coow.
Non.
Yow pare woon nga pour bëre ak Lac Rose.
Lac Rose du ñu bëree, Lac Rose du ñu bëree.
Non, mosuñu bëree.
Mosuñu bëree, Lac Rose du ñu bëree, maa ko mën. Du ñu bëree.
Kii nee na la ñi nga daan moo leen mën.
Bëre. Non, yow xam nga yow da ngay wax pour amateur yi kontaan.
Moom waxuma ko, moom moo ko wax.
Mais man dama lay wax réalité.
Yaa ko wax wala waxoo ko?
Moo ko wax.
Ngay dégg na ko moom.
Moom.
Kon kay jarul.
Nee na ñi nga daan ñëpp moo leen mën.
Moo leen mën.
Waa d'accord, bañu
Te li nga def ak Fils de Balla bëgg naa nga def koog moom de bu la neexee.
Man dama bëgg.
Loolu kay maa ko créé woon.
Nga jàpp benn
Man dama bëgg ba mu jox ma résultat man bi may xaar man ba pare.
Rëpp sax du ko am rëpp.
War na yàlla.
Waaw, mais en fait, j'aurais aimé ñaari pratiquants yi def seen échange.
Ah, très bien.
Parce que tey jii Liss dafa mel dafa làqatu ci ginnaaw premier adjoint manager bi di wax. Wala boog Liss ay waxam dafa gàtt.
Non, père.
Li ma jaaxal mooy Liss bëtam jéggi na Ada Fass. Liss xalaat na daan Ada Fass ba daan Zarko.
Waaye yaa ngi wax loo xamante ni lu ko neex la, mel ni yaay avocat am. Nga bàyyi moom mu waxal.
Léegi bës, waaw, bàyyi leen ñoom ñaar. Liss.
Lii mun na ma naan
Liss Ndiago.
Yoonu kenn nekku ci.
fu muy jaar.
Liss Ndiago, fan nga teg ni yow yaa man kii?
Dama ko xam rek ñu daan ñëpp maa
Non, moom waxulu loolu de, waxulu moom mën kii de.
Ah, fan nga-
Maa la mën fuuf aller ak retour. Yow sax dama la siy teg yow.
Ñi mu daan.
Yow laa jàkkaarloo, yow sax maa la mën billaay.
Yaa jëlal lépp, yaa mën, wax nga dëgg.
Ah, mais dayo yu toll woon ah.
Waaye yow da ngay bàyyi balaa ngay wax
mel ni kii moo ëpp
laf daanu ma.
Bàyyil ba arbitre.
Lac Rose ko ëppoon laf de.
Dama ne la.
Mais ki ma gis mu jàppanteel démb ci guddi.
Laf daanu ma.
Xale yi jóg yëpp fii lañ jaar.
Waaw, léegi am na xale yu jóg, mais tamit am na xale yoo jëlagul.
Yee.
Waaw, loolu de moo feeñagul moom, wax dëgg yàlla.
Am na xale yoo jëlagul.
Bii du yooyu de.
Bii du yooyu, bii tamit de.
Kon foog ñu essayer.
Bii du yooyu noonu de.
Ku sa gëj a gis sa màgget ba jox ko sa baaraam yaakaar ne amul bëñ.
Déggoo ma de. Dama ne la.
Wax ji day gudd ak guddul, maanaam da nga koy jël quoi, par nga dooy xam.
Non, yow bàyyil ba nga génn fii rek.
Yow lu may génn fii lii damaa jaaxal.
Bilaay walaay, boo génnee di nga xam ne
Bàyyi
Boo naan lii boo wee jour boobu sax, jour le 19 bi. Yow ngi daal sa ngemb bu ma paree si moom nga ñëw jàpp.
Non, su ma paree ci moom.
Non, loolu mënul nekk.
Waaw, pour wax la bi ngay wax nii pa baaba génn fi loolu jaa loolu feesul sa bët bi ngay wax nii nii.
Maanaam
Fi ma jëm nii.
Wallaay boo jëlul.
Fi ma jëm nii yow man maa la ko gën a xam fuuf.
Su ma daanee aada si Modou Lo laa jëm.
Mais Alioune, yow
Fi ma jëm nii.
Alioune, bàyyi leen.
Fi ma jëm nii.
Alioune, bàyyi leen.
Fi ma jëm nii man maa la ko gën a xam fuuf.
Ma noppi. Baa ma noppi la kon ngeen waxtaan yéen ñaar.
Déedéet, déedéet, bàyyi leen, dana leen bàyyi. Nee na fi mu jëm a gën a kii.
Fi ma jëm man maa ko gën a xam fuuf. Waaw, loolu waxul ma ay waxam quoi. Waaw, sama ménageur a ngi toog. Léegi-léegi gaan nga jàpp promoteur yi, léegi ñu jox la avance nga yóbbaale.
Mooy Zarko, buñ la joxee avance su Liss Ndiago, di nga ko jël laata ngay bëri Sa Thiès ou après Sa Thiès? Ginnaaw Sa Thiès rek.
Non, ba ma dem ba jël roi des arènes ba pare, fekk moom mu pare si yoon bu mu nekk.
Non, moom yoonam c'est bientôt
Mu ngi si yoon, waaw, moom mi ngi si aada, après aada am na ñeneen ñu mu war a jël.
Ah d'accord.
Est-ce que combat bi taxawul ñu koy nëbb?
Liss Ndiago dafa gaaw.
Daal maa ngi sama ruku, maa ngi entraîné.
Mais saa bi demagul fenn nag.
Père, est-ce que combat bi taxawul ñu koy nëbb?
Ban combat?
Su ma paree ci aada.
Non, bu taxawoon nag quand même.
Man ak moom dootuñu bëre.
Nga ni?
Su ma paree ci Ada Fass, man ak moom mi jëmm ji dootuñu bëre.
Ah déet, lu tax loolu? Boo paree ci aada, kii daan aada ba pare.
Roi des arènes laay bëre.
Kii
Fii laa la koy wax, takkal denc. Lu ma la ma sox ci làmb rek takk nga denc.
Waaw.
Takkal denc li ma la wax.
C'est l'ami du roi des arènes.
Loolu nag day dépendre ci combat wu Ada Fass ak Lac de Guiers 2 ak combat wu Ada Fass ak Liss Ndiago. Cas de figure yu mën a nekk la.
Su ma ci paree dootuma bëre ak moom.
Dootoo bëre kii. Ah, kii moom àdduna du neex noonu nag ba.
Modou Lo.
Moment yi moom mënut a daw ci sa ginnaaw.
Non, avec la manière laa koy defee, su ma paree Modou Lo lay.
Moment yi moom mënoo daw ci ginnaaw benn mbër moom, xam naa moom.
Mais kan mooy daw ci ginnaaw moom?
Yow man Yow man maa tax mbëri seen famille ñuy juboo. Man ku ma jël am wàllu di. Waaw, nga dugal ko rek.
Waaye li ngay jël yëpp jël
Booy bii mooy jaala laala taa de, xam nga jaala laala taa yaa ngi fàttaliku boobu.
Wax ji mënoo fay bëri de, li ngay jël yëpp yaa ngi jël si booy boobu léegi. Boobu léegi nii nga may tegee.
Donc bul yaa xam ni di nga jël sa wàll si kaasu fonde bi de. Barki yàlla, sa kaasu fonde mi ngi si congélateur bi tegu.
Yow boo buggee sax ma ne yow trois rounds lay bëre.
Non, coono jëpp yow jël sa temps rek.
Avant may bëre ak Lac Rose.
Kii moom lañ ko
Jël sa temps rek, jël sa temps rek, bul yaa xam di.
Waaw, fa la la fekk.
Est-ce que yor ma image yi sax? Waaw.
Mu ne lan?
Jibi Samba ko ci génne de war boo avant mu bëri Lac Rose.
Nee na avant kii di bëre Lac Rose yow la waroon a bëreel.
Ay yow Lamine, yow kii dafa bëgg ay kii bëreeg man, bàyyil yow ngay.
Zarko, yow ak Liss Ndiago ku dàq xeex?
Yow kii du xeexandoog man, bës du bërandoog man, bokkuñu sax niveau. Du benn.
Léegi loolu foo ko teg yow?
Du benn, bokkul.
Foo ko teg laa la wax.
Li ma yow Góose ngay xeexee.
du benn bokkul. Góose laay xeexee. Yow bu ñu yeggee si loolu li nga xam ne góose laay xeexee ak droite laay xeexee.
Xam nga la mooy problème bi, yow góose ngay xeexee te yow sa CD bi ngi sama loxo ba téye, yaa ngi comprendre.
Ah, da nga ko maîtriser.